Jëf suñu mbokk internetu igfm.sn, ñu ngi leen di jaajëfal ci taamu bi ngeen ñu taamu saay su ne di ànd ak ñun. Tey nag dañu fi dalal ndaanaan lu mag, ndaanaan loo xam ni que foo dégg turam rek sa xel day dem ci làmb, muy combat bi war a dox ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Sénégal Entertainment tëgg ko, muy le 20 février bii ñu jëm. Reug Reug, ñu ngi lay nuyu.
Di wax na auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi.
Amiin.
Waaw, di ñaanal sama pap, sama yaay, Yàlla nag fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam.
Amiin.
Di ñaanal sama bàjjen yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak sama papa yëpp.
Amiin.
Waaw, di nuyu ñëpp daal, ma limee demee jum, mooy caaru géej gi ma jóge ak fukki penc ak ñaar yi ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Ah, di nuyu waa Diamaguène, Sicap Mbao, Fora, maa ngi nuyu ñëpp daal, bu ma limee damay jum. Waaw, di nuyu waa Gore tamit, di wax góor yi tamit, maa ngi lay woo si combat bi. Ah, waa Dogeer yëpp maa ngi leen di woo si combat, ñu ñëw jàpp si. Buur Géel, maa ngi lay woo si combat bi. Buur, ah, sama xarit, sama mag, sama lépp, maa ngi lay woo si combat bi, buur. Ah, waaw, di woo waa Port, Mool 8, Mool 2, ñëpp maa ngi leen di woo daal, ma limee damay juum. Waaw, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin, Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Reug Reug, ngay dajeeg ndaanaan loo xam ni que ku ko xamul rek dégg na turam. Nekk ndaanaan bu mag ci wàllu làmb, def fi lu ne, am si tàkkusaan bu nekk. Muy Gouye Gui fare Géejawaay. Nan ngay waajee combat bi?
Waaw, ñu ngi koy waaj, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak ñi ñu war a àndal. Waaw, ñu ngi si waaj, suñuy mbokk ñëpp kay ñu ngi waaj, incha Allah. Waaw, daa ñun daal ñu ngi si combat bi.
Mais ku dégg ni ngay waxee depuis ba combat bi taxawee ba léegi, ngeen nekk ci wàccaay. Seen jàkkaarloo, saay su ngeen dajee rek ci face à face yi, ñu bëri dañuy jàpp ni da nga xaw a xeeb Gouye Gui. Lan moo waral lool?
Non, Guy gi ku koy xeeb yaa ngi si erreur yow. Guy gi kenn du ko xeeb. Waaw, yow combat nga mag Guy gi, da ngaa dem sa ñeneen da nga kaa xeeb. Loolu musiba gënu kaa garaaw. Guy gi dañ koy jox cër mu moom. Ndax comme li may wax rek, wërsëg wee yaa. Waaw, kon nag dañ koy respecté, jox ko mu moom.
Lu tax nga ne Guy gi wërsëgam dafa?
Non, wërsëg dafa yaa rek, da nga koy war a daan daanu. Loolu wërsëg bi dafa yaa. Xam nga Voilà, waxu mbër la quoi.
Waxu mbër la xanaa.
Mais daal grand frère la. Ñi mu bëreel bëreewu ma ak ñoom, may na ma sens. Moom mooy favori si combat bi, nangul nàkk. Waaw.
Dëgg la.
Combat la daal. Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Amiin. Mais li ma ci jaaxal mooy yéen ñaar, dafa mel ni da ngeen di naxante. Guy gi mi ngi lay woo ci xeex. Yow yaa ngi koy woo ci xeex.
Waaw, mais man moom samay combat, ku gis dina am xeex, mais du xeex bi du pellement quoi. Mais dina am xeex moom.
Yow ku xam Reug Reug xam ni du xeexkat.
Non, dina xeex. Dina xeex.
Dina xeex, mais
bala maa jàpp ba mu faut ñu dóorante ko doog a jàpp.
Waaw, xam nga xeex pour wut buntu la.
Voilà, exactement.
Mais yow ku la yàgg seetaan xam ni soo sànnee gauche droite da ngay daw jàppi.
Mu ngi noonu nag, noonu la.
Waaw, léegi nag li ma jaaxal mooy Guy gi moom dafa bëgg nga dëggal xeex bi sa diggante ak moom.
Non, Guy gi mënta xeex moom, damay chaque jour loolu maa ngi koy wax. Ay laaw rek la yor. Yaa may dem, mais laaw yooyu mën na sa upp làmp ndax boo tey bu mbëkk nga da ngay daanu. Xam nga si, mais xeex bu jaar yoon maa ko dàq xeex bu jaar yoon.
Léegi boo jàppantee Guy gi nag?
Waaw, mais
Guy gi ñu fi daan ñëpp da leen simple. Bazoka moo la sut, moo la ëpp, mais Guy gi da ko simple.
Waaw, moom laa lay expliqué, Guy gi boobu ak Guy gi mii bokkul. 2012 la woon ba léegi. You know.
Mais Guy gi barki démb la daan Siteu.
Waaw, mais loolu du dara, nit ki di nga ko mën foofu mu daan la. Làmb moo demee noonu. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam rek, loolu ëpp solo. Waaw.
Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, loolu yow yaa ko sañ a wax. Ndeysaan, mu nekk Reug Reug di ndaanaan loo xamee ni que bi mu duggee ci làmb sax mën naa ni yàgg na yàggul. Waaye tey fexe na ba bokk ci làmb ji, ci mbër yi nga xamee ni que ni ñoom la làmb di gën a bàyyi xel, muy Omar Kane Reug Reug. Reug Reug, dañuy dellusiwaat ci caaro yi. Écurie Thiaroye Cap Vert nga bokk, mu nekk ci biir Caaro yi géej. Écurie bi biñ koy sos yàgg na yàggul, nga fekk ci ñoom Ahmed Dem, ñu nekk ñeneen ak ñeneen. Tey Yàlla dogal nga bokk ci ñi téye làmb. Loolu lan lay def sa digganteeg mbëru caaro yi?
Waa caaro instant bi lépp benn la, ndax ñun ñëpp instant ñooy dóorandoo, ñooy xàcceendoo. Di profité di nuyu mbëri mag yëpp, muy Baye Mandione, Issa Pouye, Khadim Ndiaye 1, Khadim Ndiaye 2, Ousmane Diop, Ahmed Dem, waaw, Thérèse Ndir bi nga wax noonu, kooku sama mag la. Waaw, di wax daal ñun ñëpp ñooy entraînement instant bi, ndax ñoom dem ñëw rek ñëw ñu ngi si contact bi ñoom ñëpp. Waaw, naan nii ngeen di def nangam nangam, kon instant bi caare yëpp benn la.
Waaw, ñun lii rek nañ bëggoon, Caaroy gi yëpp doon benn, di xàccu di doonandoo. Te Yàlla suñu borom def na ko, kon nag ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la. Looy yóbbante Guy gi?
Waaw, Guy gi lu ma koy yóbbante moom na maanaam làmb la rek. Di ko wax na ndam li génnul Sénégal. Sénégal gi lay yem. Bu ma ko daanee, ndam li Sénégal gi lay yem. Di ñaan Yàlla suñu borom nag ma daan kat, di ko wax nag làmb la. Mais daal na xam ne mu ngi bëreeg mbër mu tëxit. Mu ngi bëreeg mbër moo xam ne.
Mais yow tamit yaa ngi soog a am adversaire bu mel ni Guy gi, xam nga loolu?
Non, non, non.
Yow Gris 2, sa combat Gris 2.
Gris 2 moo ko gën a diis, Elton moo ko gën a diis.
Mais Guy gi du Gris 2, Guy gi du
Qualité yi kii am, kii amu ko.
Mais Guy gi Mais gis nga lëg loo ko bañ bañ, nangul koy noppam yu gudd.
Nangu nga lool. Yu gudd loolu moom.
Gis nga Guy gi dafa am lu mu def ci làmb. Guy gi bi muy door, ñu bëri dañ ko jàppee woon nenn li.
Waaw, léegi man laaj la benn affaire. Yow Guy gi, man respecté naa ko laa la xanaa déggoo ma, moom laa lay expliquer ci premier waxtaan. Maa ngi naan la ñi mu bëreel bëree ma ak ñoom. Wërsëg woo bëri, wërsëgu tan la yor.
Mais dafa ñafe tamit.
Dafa ñafe, moom laa lay expliquer. Dafa ñafe, loolu yëpp si wërsëg bi la. Moom laa lay expliquer, dafa ñafe ba egg si tey fu mu egg si. Te pourtant làmb la. You know, kuy xalab Guy gi rek da nga kaa ñemul. Yaa may dégg? Waaw, champion la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ba bis ba rek Yàlla suñu borom may ñu ndam. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi. Mais du question nekk fii naan dama xeeb Guy gi ak nangam, non. Kuy xeeb si Guy gi rek yaa ngi si erreur. Noonu la demee.
Waa Thiaroye nu nu waajee bés bi?
Waaw, ñëpp instant bi pare nañ. Di oo sama papa Malick Gakou na ñëw jàpp si ticket yi. Ndax instant bi waa Thiaroye yi ñëpp ak Moussé. Waaw, le maire de Thiaroye Géej muy Moussé, le nouveau maire. Maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si, jënd si ay billets. Di oo ñëpp daal, bu ma limee damay juum. Di oo ñoom bu góor yi, ah góor yi waa port Docker yëpp maa ngi leen di woo si combat bi ah. Di oo buur maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si ah, ak waa Môle 2, Môle 8 ah. Di oo Abou Asalem, Abou Asalem maa ngi lay woo si combat bi yàgg sa soxna, ay ñoom Ajuma, ay ñoom Bukar ah, Bukar John maa ngi lay woo si combat bi ah. Di oo daal, bu ma limee daal dama ju waa Mbeela Ngij, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, Basour, Basar, Ngajoor ah, Jinda, Caalaan, surtout waa Caalaan maa leen di woo si combat ak waa Jonwaar, waa Ñoojoor ah, ak waa Palmarin, Palwele, Ngallu Ngij, yéen ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, nañ ñëw jàpp si. Waa Diofior, Fimela, Nangaan Samb, Mar Faafako, Mar Sulu, Mar yëpp daal, bu ma limee daal damay juum. Di leen wax nañ ñëw jàpp si combat bi, xam ne seen doom moo am combat. Waaw, fi ma lay wax ni nag yëpp nag dama faa teg sama tànk, dama faa bëre, am fa samay nit yu baax. Waaw, maa ngi leen di woo si combat bi daal, bu ma limee daal damay jóg ak Mamadou Falia, waa Falia maa ngi leen di woo si combat bi, xam ne combat bi seen combat la.
Rek amateurs yi dañ ma yóbbante, nee nañu arène nationale, combat yu mag yi fa jot a am yëpp, arbitre bi moo ñaari mbër yi dañuy taxaw, ku ne taxaw coin di lewetoo ba temps bi jeex, arbitre bi joxe victoire. Est-ce que loolu mën nañ ko séntu ci diggante Guy gi ak Reug?
Non, non, duñ ko séntu si Guy gi ak Reug Reug, ndax Guy gi ak Reug Reug man daal sama côté laa wax.
Mais Reug Reug boo ñëwee ñu ne la taxawal nag.
Taxaw kan moo naan ma taxawal? Non, man laa la wax, man.
Waaw.
Man laa la, lu tax may taxaw?
Mais
Man maa doon xale, may uti di taxaw, ban njariñ la am?
Ñu ko xam ci Reug Reug.
Waaw, kon jéena.
Loolu nag moom.
Suñu combat boobu koy du dee jeexee décision arbitre si kàttanu suñu borom, daan bam na junjung la kay, incha allah.
Daan ba mu ne junj.
Incha allah.
Ndeysaan, kàddu yi am na solo. Mu nekkoon Reug Reug di ndaanaan lu mag, di waajal combat bi dox ci digganteem ak Guy gi. Suñ mbokku internet UGFM, lii lañ leen indi loon tey. Vraiment di leen jaajëfal ci taamu bi ngeen ñu taamu saay su ne. Man nag du ma def lu dul di gërëm Mbisaan, soppey Serigne Babacar si nekk fële ca Thiaroye sur Mer. Vraiment di ndaanaan, di xale bu ñëwkat boo xam ne que du ma tàyyi di ko wax, tey moo jaar fii jàpp ci sama combat, ndeysaan.
Ah, moo jàpp sa combat fii moom. Fii moom sa Africa Couture moo fi jaar ah.
Ndeysaan.
Waaw, day ñëw lu baax. Waaw, ñu ngi lay ziar Africa Couture.
Jaajëf, jaajëf mbokk yi. Kon du ñu def lu dul di leen jaajëfal te di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, merci mbër.